Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaraku lxarakat wa tudafu lxasanat. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi wa akmali rusuli sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Wal Fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci 20eelu yaa ayyuha ak ñaar, nekk ci suratu Nisaa aaya 59, di yaa ayyuha allazina amanu atiu llaha wa atiu rasula. Aaya la joo xam ne boo demee ci tafsirul Qurtubiyu mu ne solo nañ jëlee ci Ibnu Abbas, mu ne aaya ji dafa wàcc ci Abdullah ibnu Xudafa ibnu Qaysin ibnu Adi as-Sahmiyu, ab saxaabi yu la woon bu màgg bu tedd, fekkee xare yu bari, waaye dafa nekkoon saxaabi yu bu bari kaf, daan wax luy reeloo nit ñi, léeg-léeg mu jëf luy reeloo nit ñi. Loolu daal la ko Yàlla bindee woon ba mel ni Nuaymaan. Xam nga kilifa goo gis rek ñaareel dana am taalibe bu ko jommal, boo xam ne moom rekk ko mën a reeloo. Noonu kilifa yi di ko amee, noonu la ko yonentu Yàlla Muhammad amee woon sallallahu alayhi wa sallama. Ki ko daan gën a defloo nag di ko reeloo mooy Nuaymaan. Nuaymaan da daan reeloo yonentu bi. Maam Khalifa Ñas xutbub Yàlla bu màgg ba wax na ca téeréem ba Mir'atu Safa ne Nuaymaan mile daal benn bis dafa mosa wànnentu, yonentu bi ñëw di ko seet si, ne ko daal ku wànnentu du lekk tàndarma, te Nuaymaan ku xiir la ci tàndarma. Nuaymaan ak kafam yu bari yaak mën a reeloo yonentu bi, mu wax yonentu bi ne ko sama benn bët bi moo wànnentu, waaye benn bi wànnentiwut, kon damay lekkee tàndarma ci wàll gi wànnentuwut, bañ a lekkee ci wàllu gi wànnentu. Yonentu bi ree, xam ne kii daal li yaaram yi wax daal fukkaahiyu la, ay nit la koo xam ne daal ku bari mboosóor, waaye mboosóor yee nag yëpp dëgg la, ku bari mën a ree loola, wala nga ne bu la neexee nga ne daal comédien la woon, daal comédien la woon. Xam naa bu doon ji jamono nga ne daal moo raw Sanjoogu. Sanjoogu moomu daal Nuaymaan moo ko rawoon ci comédie. Léegi benn bis dafa daan xëy rek dem ca marché ba, bu demee Fu yàpp duufee mu jënd, waaye day leb nag, wax ka koy lebal ne ko bàyyil bu ngoonee 5 heures pile nga fekk ma kër yonent bi ma fay. Dem ci jaaykatu fur wi, fu fur wi gën a neexee mu jël leb, ne waaw bu ngoonee rek nga fekk ma ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Bu ñëwee nag ñam leboon ci bëccëg bi yëpp, ngoon jot ñi ñëw di fayeeku si yore seen ab carnet. Mu xool yonent bi, yonent bi xool ko, mu ne ko yaa ko lekk, yaay fay. Man damaa demoon ca marché ba rek xam ne lii baax na ci yow, taxoo ma njëgam, ma jàllar bi ku leb ko, waaye yow laa ko doon lebal, dama la ko waxutoon rek. Kon nag fayal lépp ndax yaa ko lekk. Kooku mooy Nuaymaan mi nga xam ne fu mu fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallama reeloo ko te doo ca man dara. Moo tax maam Xalifa nga wax ne wayu kanna aba umayrin misaaxan watu kanna min ajli za asbiyaau wa kama qaala lillati qad atathu zawjuka al yawma aynuhu baydaau zawjuki al yawma aynuhu baydaau wa sibaaqun li aishin wa huwa qad haa samada sabqi wal anaamu waraau wa suhaybun nahaawu an akli tamrin fi misaaxin id aynuhu ramdaau qaala shiqi saxiihu aakulu fiihi daxikat min maqaalihi ljulasaau. Est-ce que xalifa alxaji Muhammad góor ak yàlla ga loolu la wax ci kaf ak yonantu bi. Mu ne yonantu bi mën a kafe ga. Benn bis ñëw na toog, benn waay war gëlëm, mu ne ko yow ndoom si gëlëm si ngay war, waaja mer foog na da koo yéjji. Mu ne ko kaa ñu waxtaan, doom mooy luñ jur rek, kon sa gëlëm gi doom la, ndax buñ ko jurutoon du mën a nekk gëlëm. Waa gi ne ko waaw kay, kon koy jàmm muy jàmm. Naka noonu tamit jigéen ñëwal na ko, mu ne ko yow de tey sa jëkkër ji bët ba weex na de. Jigéen nga xenu bopp ba di jooy. Mu ne ko ana kan la bëtam weexut, ku bëtam normal kay foog mu xam lu weex ak lu ñuul. Suhaybu daan lekk tàndarma te fekk ma nga wànnentu. Mu ne ko tàndarma baaxut ci wànnentu. Mu ne ko sama wet gi nga xam ne wànnentu hut sa wér moom laay lekkee. Ña fa nekkoon ñëpp ree. Benn bis benn jigéen ñëw ko di màgget, loo bëgg? Mu ne ko aljana. Yonent bi ne ko jigéen màgget du dem aljana. Mu yuuxu ba jël suuf di ko sotti ca bopp ba. Mu ne ko xanaa nii nga màggetee boo duggee aljana looy defee bànneex ya doo ko xattan. Nam mu ne doo dugg aljana waaye doo ko duggee ci sa màgget gi le. Xanaa jàngoo alquran ci inna ansha'naahunna inshaan fa ja'alnaahunna abkaaran, suratu waqia aya 35 ba 36. Ndaw sa door a ree, xam ne daal yonent bi daana kaf, waaye kafam yëpp dëgg la, dëggam dëgg la, kafam dëgg la. Yataatal misaaxa xiinan lakin qawluhu lxaq laysa fihi imtiraau mislu laa tadxulul jinaana ajusun suma taxmidu zahirin wa shiraau. Yi la yëpp kaf la gum daan dox, mu defal ko buntu spécial moom maam Khalifa ci téere bu ñu tuddee Mir'atu Safa. Waaye tamit kaf katam yooyu nekkoon ay comédien ku ñuy tuddee Xusaafatu, Abdullah ibnu Xusaafa ibnu Qaysin ibnu Adi as-Sahmiyu, kenn la ca woon ku bëri woon i kaf la, ku mënoon comédie la. Moo tax aaya ji wàcc ci moom. Yonentoo ko mos a yónni ci benn ñàngal, benn xare, mu jiite gaaya dem a dem ba ca xàll ba, mu ne dem leen ngeen taxani, gaaya taxan, mu ne taxal leen, ñi taxal, mu ne dugg leen ci ma lakk leen. Ñooñe ne ko daw safara tax ñi topp yonentu bi di yow ñii daw safara ba topp yonentu bi nga bëgg ñoo dugal ci safara. Mu ne xanaa jàngu leen xadis bi yonentu bi ne man ataa amiri faqad ataani, ku topp sama njiit, képp koo xam ne maa ko délégué def ko kilifa, mu nekk ab général ci guerre, wala mu nekk ilimaan ci jàkka, wala mu nekk ab muqaddam ci gox, man ma jiital ko man yonentu bi, wallahi te man du ma jiital ko matut, kooku ku ko topp man nga topp.
Man yonantu bi jiital ma ci yéen, ma nekk généralu guerre bi, ma taxan loo leen ngeen taxan, ma taxal loo leen ngeen taxal, ma ne dugg leen ci ngeen nar a bañ. Te yonantu bi ne ku topp sama buur topp nga ma, xanaa bëggu leen topp yonantu bi. Ñooña gën koo dof nag, ci gën koo dégg alquran, ne ko waaw li nga wax hadis la, waaye ñun alquran lañ lay indil, dinañ la indil tamit sax. Ah pourtant hadis Yàlla wax ne wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahiman, bu leen rey seen bopp ndax man mi leen bind dama leen a yërëm, te ñun wóor nañu ne buñ duggee ci safara si dee kon rey nañ suñ bopp. Ñaareel ba yonentoo wax ne laa taata li maxluqin fi masiyatil xaaliqi, kenn warul topp kiñ bind bay mooy ki la bind. Te ñun bu ñu reyee suñ bopp xaru mooy nañu ki ñu bind te topp nañ la yow mi nga xam ne dañ laa bind. Mu xam ne pexe jeex na, ba muy ñëw di ñib si ànd ak mbooloo ma ko yonantu bi boole woon rek, aaya ja wàcc ne yaay wàllisina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Minkum jógee na lu ci am solo la, bu ne woon ulul amri rek noppi. Kon ni nga war a toppee sa kilifa ak diine noonu nga war a toppee sa kilifa ak àdduna ci lépp. Toppal sa kilifa ak àdduna ci lépp, topp sa kilifa ak diine ci lépp. Waaye dafa ne minkum nag, kilifa ak diine ga ñuy topp mooy kilifa gu tegu ci yoon. La Yàlla santaane ma nga ca, la Yàlla tere ma nga ca. Li Yàlla tere kenn du ko ci gis, lu Yàlla santaane kenn du ko ca ñàkk gis. Waaye kooka balaa wax ñëw leen ñëpp ñëw, ndax comportement xam mooy xëcc nit ñi jëmee ko ci boppam. Waaye kilifa goo xam ne li ko boole ci diine ji sant rek la, du xam-xam, du njub, du ragal Yàlla, du mbaax, cër bi mu am daal juddu moo ko ko may kese, te sàmmeewut ko topp. Kooka ku ko topp sànku, ndax ku topp ku sànku da nga sànku. Wattabi sabila man anaaba ilayya la Yàlla wax, topp leen yoonu ku jëm si ci man, ku jëmut ci Yàlla ku ko topp sànku, te Yàlla santut kenn topp ku mel noonu. Waaye tamit bam ne minkum, ku bokk ci yéen na ci bokkee ci wàllu diine, nga déggee ci na nag ku waxuma ku bokkul ci yéen, laa minkum. Su boobaa nag la ki bokkut ci ñun ci wàllu àdduna saf sàpp ci àdduna, nañ ko topp ci mbiram àdduna rek, waaye buñ ko topp ci mbiram diine, buñ ko defee sànku. Moom la maam Khalifa ne tubaab lum la jiite lu dul julli topp ko, waaye bu la jiitee julli bu ne allahu akbar bu ko topp, ndax topput Yàlla. Kon nag nañ topp suñ buuri àdduna yi, moo xam tubaab lañ, moo xam franco tubaab lañ, wala olof tubaab lañ tamit nañ leen topp. Ñooñu gën a xam loola ñu ñuy jiite, ndax zalika mablaquhum min al ilmi ya'lamuna zahiran min al hayati dunya. Waaye lépp lu jëm ci wàllu diine duñ leen ca laaj xalaat, duñ leen ca déglu. Yàlla ci loxool ña ko yore la ko teg, kenn ku ci nekk taxaw ci rek la ca war. Su lëggee tamit sa borom yow rek la koy laaj. Moo tax kon nag Abdullah Ibnu Xudaafa ba mu bëggee togg ña ko yonantu bi jiital ci lu tegul ci yoon, ñoom ña dañ ne ko fa ñukk ne yekk bu forox, ne ko duñ la topp ci lii de, ñun ñi daw safara nga ñu dugal ci safara, foo ko teg, foo ko teg. Kon nag mbir yaa ngoog. Boo demee ca Muhammad Ibnu Omar Ibnu Alqama, jëlee na ca Omar Ibnu Alxakam Ibnu Sawbaan, mu ne Aba Saïd al-Xudri yu nee na Abdullah Ibnu Xusaafa mile bokkoon na ca ña fekkee woon xare Badar, waaye lam koy fekkee yépp Yàlla ko nattu, mu nekkoon koo xam ne comédien la, ku Yàlla mayoon ci wàllu comédie la. Moom moo taxoon ci kaf rek ci la doon waxee gaa yooya loola ne ko yonent bi boole woon. Subayru yu wax na ne solo na ma Abdul Jabbar Ibnu Saadi Ibnu Saïd, mu jëlee ci Abdullah Ibnu Wahb, mu jëlee ci Laysu, mu jëlee ci Saadu, mu ne moom Abdullahi mile Ibnu Xusaafa moo toogoon rek fecci laxab ak gëlëm ak yonantu bi ci lenn ci tukki yonantu bi rek pour mu rëcc, pour yonantu, pour reeloo yonantu bi rek. Kon daal nit la koo xam ne fii du'a ba noonu la ko Yàlla bindee. Kon gis nga aaya jàngoog li muy gàtt gàtt dugal na mboolem attee sharia yi, dugal na alkitaab, dugal sunna, dugal ijma, dugal qiyaas. Bam ne atiu llaha, alkitaab taxaw na muy alquran. Bam ne wa atiu rasula, sunna taxaw na. Ba mu ne wa ulil amri minkum, ijma taxaw na.
Fa in tanaasatum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasuli. Ba mu ko waxee rek tamit xiyaas taxaw na. Ñeenti tànk yi la ñuy xatte woo ci sariya. Lépp lu ñu Yàlla sant mbaa ñu tere ñu ko, ci téere bi lañ koy njëkk a seet. Buñ ko fa gisee, gisatuñ dara, seetatuñ dara, ndax mooy daj dëpp. Suñ ko fa seetee gisuñu ko, nañ ko seeti ci sunna. Yonentoo waxoon ne utiitul qur'ana wa mislahu, dañ maa jox alquran ak lu mel ni moom. La mel ni moom mooy sunna. Sunna ñëw di firi alquran, ndax alquran li muy rëy rëy, tusubaar ñeenti rakkaa la amu ci, timis ñetti rakkaa la amu ci, suba ñaari rakkaa la amu ci, takkusaan ñeenti rakkaa la amu ci, amut. Loolu daal amu ci alquran. Sunna ñëw leeralal ñu ne tusubaar ñeenti rakkaa, timis ñetti rakkaa, gexe ñeenti rakkaa, suba ñaari rakkaa. Donte nag mën nañ koo déggee ci mafhumul quran, ndax bi alquran ne uli ajnahatin masna wa sulaasa wa rubaa rek, ñeenti yooyu déggee nañ ci julli juróom yi. Lu ko waral, malaaka yi yonent bi romboon ba muy defi mi'raaj ci asamaan yi, am yu taxaw rek duñ rukkoo mukk, am yu rukkoo duñ siggi mukk, am yu sujoot duñu toog mukk, am ñu toog di taaya. Yonentu beeg bëgg njaboot, mu ne malaaka yi de jaamu Yàlla gi ñuy def, yiwu rëy wiñ ciy jëlee, xéene woon naa ko sama njaboot gi. Ba mu demee giseeg boromam, boromam ne ko du ma yem ci jox la ko, waaye lañ doon def ñoom ñëpp laay boole jox la ko, kenn ci sa xeet wi ka ca gën a sax suufe di ko def. Malaaka mi taxaw rek la mënoon, mënul rukkoo. Kii rukkoo la man mënul sujjóot, kii sujjóot la man mënul siggi. Yow nag ki gën a suufe ci sa xeet wi moom kenn mooy boole taxawaay bu ànd ak jàng fatiha ak saar, rukkoo bu ànd ak sabbal, siggi bu ànd ak sami allahu liman hamida, sujjóot bu ànd ak subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi, toogaayu taaya bu ànd ak attahiyaatu. Xanu lépp yóbbul ko sa njaboot. Moo tax kilifa dafa war a rëy xol, kilifa dafa war a yaatu. Ku Yàlla nattu nga yaatu gannaaw, war a xenu ay sëf, da ngaa war a yaatu xol bu attan sëf ya. Attan nga nag mooy foo gis yiw, foo gis teraanga, foo gis xéewal, xéene ko sa njaboot. Xéene njaboot teraanga moo ñu may julli juróom yile ñun xeetu Sayyiduna Muhammad. Mayul ñu julli, julli moom mi ngi fi woon, fi la ko yonent bi fekk. Waaye Isra ak Mi'raaj gi yépp li mu julli xeetam dong la doon jëli, waaye jëli wutoon julli. Fi la bàyyi julli ndax fi la ko fekk daan ko def. Waaye malaaka yooye mu gisoon ñii taxaw, ñii rukkoo, ñii sujjóot, ñii di taaya, ñetti catégorie lañ. Am na ke ñoo xam ne Yàlla ne uli ajnihatin masna, ñaari mbagg lañ xam. Yàlla gendee ko ca borom ñaari mbagg ya, jox ñu julleeg ñetti ñaari rakkaa, muy julleeg suba. Mu ne tamit uli ajnihatin masna, am na ci ñoo xam ne wa sulaasa, borom mi ñetti mbagg lañ. Yàlla gendee ko ca malaaka yi yore woon ñetti mbagg ya te rukkoo, mu gendee ko ca jox ñu julleeg timis. Rakkaa bu ne di taxaw taxawaayu mbaggam malaaka moom ak ñettam ya. Waaye mu ne am na ca malaaka ya malaaka yoo xam ne borom ñeenti mbagg lañ. Moo tax ne wa sulaasa, mu ne wa rubaa. Yàlla gendee ko ca jox ñu julleeg tusubaar muy ñeent, tàkkusaan ñeent, gexe ñeent. Yow nag saa yoo taxawee ñett yile, ala kulli haal am yoola malaaka yooyu yëpp xamoon ñetti melokaan yile: borom ñaari mbagg ya ca suba, borom ñetti mbagg ya ca timis, borom ñeenti mbagg ya ca des ci tàkkusaan ak tusubaar ak gexe. Kenn du Yàlla ci mbaax. Kon julli yi seen lim mën nañ koo déggee ci mafhumul Qur'an, déggin wu sew, waaye mënuñ koo dégg, mënuñ koo gis wala ñu koy déggee ci mantuqul Qur'an. Moo tax kon yooyu yëpp yonentu moo ñëw jàngal ñu tusubaar ak waxtu ya fi mu commencé ba fi mu xem. Moo ñëw jàngal ñu julli ya nañ koy defee ci am ñaar rakka, toog taaya, jug indi yeneen ñaar ya. Loolu xamu ci alquran. Demeet moo tax boo fi nekkee rëy làmmiñ naan lu ma gisul ci alquran du ma ko jëfandikoo, doo jëfandikoo lu bëri. Alquran bu doon marchandise, prix en gros la, en gros lay jaay. Waaye nag sunnaay ñëw nag ne man damay détail, ñëw nag dugg ca da maanaam dajji bal bi, seet ñaataa ca nekk ci ay piis, Ñaata ca nekk ci ay tabaarakallaahu marchandise, mu commencé di ko détaillé par benn. Kii jaay njaayam détail moo gën a xam marchandise mi dëgg-dëgg, te moo koy gën a mën a farañ fànce ka koy jaay njaayam en gros. Alquran moom prix en gros la, waaye nag sunna moo ñëw indi nag prix détail. Waaye nag prix gàddu nag ijmaahu borom xam-xam yi ñoo ko indi. Su ko defee nag kon prix boo xam ne nag la ñuy jaay gisuñu ko, waaye dañ ko gisoon ci liñ jaayoon, xiyaas a ko indi mooy borom xam-xam yi, ngir liñ xiyaas ci liñ gis ñu mën koo xiyaas ca lañ gisut nattale ko ca, ngir xel la biñ bokk wala ñu niroo maanaam ci xadd. Loolu boo jàngee usul da nga ko gën a xam. Kon nag alquran na ngóob ak fooraay ga niñ ko war a toppee, ba Yàlla ne ku topp sama njub mi texe, fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama qaala rabbi lima xashartani ama wa qad kuntu basira qaala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al yawma tunsa. Suratu Taha aya 123 jëm ba aya 126, boo demee da nga ci fekk yooyu yëpp ma tuddal la. Kon alquran mooy ndeyi mbilli gi, alquran mooy ndeyi mbind mi. Ku def luñ la bindal nga naan, wallahi mbaay buñ la bindalee nga sangu, buñ la bindalee nga takk, waay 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 boo naanee daxaja yow naan nga ndeyi mbind ma. Wax yooyu fa la bàyyi ko wala fi yenn di ko yàq rek naan maanaam ndàngam mooy ndeyi mbill ga, déedéet, ndeyi mbind ma, ndeyi mbind mooy daxa. Kon nag ku naan daxa naan nga ndey lañ doon bindee saafara lañ doon takk mbaa ñu koy naan mbaa ñu koy raayoo. Yow nag alquran mooy ndeyi mbind ma. Waaye loolu nag tabaarakallaahu olof la yoo xam ne franco olof yi mënuñ koo dégg. Ko defee kon nag yal na Yàlla defal ñu tawfiq bu baax a baax a baax a baax. Alquran a ngoog ak tedd ga, alquran a ngoog ak màgg ga, alquran a ngoog tabaarakallaahu ak sell ga. Muy téere boo xam ne dafay jàngale ne képp ku ko topp sa meññatam topp ma dana la jural teraangay àdduna ak ju àllaaxira, nga xam texeeg àdduna ak ju àllaaxira. Texeeg àdduna bi ci jiitu mooy siyaanatul xayaati, mooy ñoŋel sa dund, ñëw sécuriser sa dund bi ba nga mën a mucc ci feebar yu bon yi lore, sécuriser sa dund bi ba nga mën a mucc ci agression yu bari, sécuriser sa dund bi ba nga mën a mucc ci ayib yu bari. Ku bëgg a mucc ci feebar yu bon yi mel ni sida di dal ñu bari ngir ak ñàkk a fegu, alquran ñëw na fegu leen, ku fegu mucc ci sida, ku mucc ci zina mucc ci sida. Walladina hum li furujihim xaafiduna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum gayru malumina fa man ibtaga waraa dalika fa ulaika humul aaduna. Aya 7 ba aya 5 ba 7 ci suratul muminuuna. Kon lile dafa ñëw ngir sécuriser suñ dund bi, ci wattu ko ci wàllu santé, wattu ko ci wàllu social, wattu ko ci wàllu solidarité, wattu ko tamit tabaarakallaahu ci wàllu jëflante bu rafet. Kon kooku mooy samratul ula ba. Samratu saaniya mooy asaadatul xaqiqiyatu. Ndax bu ñu waxee nit ki laaj ko ne ko lan mooy texe dëgg dëgg dëgg, xam na ñoo xam ne li ñuy foog ne mooy texe du texe. Xam na ñoo xam ne boo leen laajoon luy texe ñu ne mooy dajale xalal ju bari. Déedéet, jal ko jël ko yombut. Li gën a bari mooy jal ko ñi jal la jël ko jël li nga jaloon. Ñenn ñene texe daal mooy xam doom yu bari, léeg-léeg doom ñëw di sa fitna, nga dëkk ci quartier mbaa nga bokk ci famille ñépp xormal la. Ba nga demee ba xam doom sa sutura xawee ko, ndax lépp luy ak mbon sa doom ni ngi koy def ci famille ba mu mëntoo yedd kenn. Kooku doom jóge sa toroxtaane la. Ñii jàpp ne soxna, jàpp ne maanaam texe mooy jabar ju rafet.
Bari na koo xam ne jabaram ju rafet jooja aljana la ci biti ñi koy xool ñu sàggan ña, waaye safaraam la. Ndax mën naa am bu guddi jotee jabar ja takkaayu dóor ko ba muy bëgg a dee. Bu guddee wàcc dana wax jabar ji fu mu nekkoon mbaa mu dóor ko ba muy bëgg a dee. Buy wax ak jabar ji, bu ko jabar ji coupé téléphone sax mu feebar. Bari na ku xilif sa moroomi góor ñi, fekk yow sa moromam jigéen la xilif. Bari na góor gu xilif ay góor yu dul jeex, ñëpp di daanu ci gannaawam di ko maajal, fekk maanaam jigéen a ko xilif. Yàlla doxalee noona mbiram, dara nga ci mënut. Ndax ñeent fi ne àdduna lépp ñeent rek, ñeent ñi kenn du ki ñàkk kilifa. Yàlla moo dogal àdduna bi ëmb na ay woyu, àdduna bi ëmb na nit ñu baax di ay saalixuuna, àdduna bi ëmb na ay buur, ay kilifa ñu yore ndomba tànk, àdduna bi ëmb na ay jigéen. Yàlla ne yéen kilifa yi, borom ndomba tànk yi, maa leen may ngeen xilif woyu yi. Moo tax woyu yi ñi gën a garaaw ci ñoom mooy borom ndomba tànk yi, ndax dañ leen di tëj ci kaso yi léegi. Léegi tey nga daje commissaire bi mu tëj la, nga dem ci procureur bi mu tëjlu la, mënoo ca dara, nga dem ci juge bi mu àtte la, daaj la ci kaso gi, dara nga ca mënut. Yooyu yëpp mën naa bàyyee ko ca kaw ba ci suuf. Kon borom baat yi, borom ndomba tànk yi, borom daraja yi, borom pal yi, ñoom la Yàlla jox kilifteefu woyu yi. Ñoo mën a xilif woyu. Lu woyu garaaw garaaw, di dorogew, naan sàngara, di agressé, di tëddee jigéen ñi, di lekk xalali jàmbur yi, boo ko yóbboo ci yoon rek ñu daaj ko ci kaso bi. Kon ñooña ñoo ko xilif. Mu ne waaye nag yéen ñi xilif woyu yi, yéen woyu yi ñi xilif, may naa leen ngeen xilif jigéen ñi. Jigéen woyu rek ko mën a yore. Woyu boo xam ne dépense am doyut, tubay jaa nga xotteeku côté bu ne, ma nga takkaay jaaro takk seet, ma nga wàccee tubay ya ba njëllaay ya jiitu, ma nga ñuul ko. Kooka dong moo mën a yore jigéen. Ñetti baat ñeent mu saaga ko, ñetti baat ñeent mu dóor ko, ñetti baat ñeent mu toroxal ko. Képp ko xam jëkkër ju mel noonu da ngay régler. Moo tax jigéen ñi de bu leen wuyu yi dajoon, gaa yu baax yi du ñu am jabar. Mais nag heureusement wuyu yi ñoom takkuñ sax far ba leen di daj. Mu loolu ñu may sens, moo may ñu baax ñi sens. Moo tax mu ne yéen wuyu yi borom ndomba tànk yi xilif, tey ma may leen yéen tamit ngeen xilif jigéen ñi. Jigéen ñi yuuxu ne ko ñun ñii wuyu yi xilif nag, ku ñuy xilif ñun? Mu ne may naa leen ngeen xilif borom ndomba tànk yi. Bari na ci borom ndomba tànk goo xam ne balaa dugg ca otom ba ñu hubbil ko ko, mu takk ba takk boppam, nekk ca gannaaw kilim ba sedd, bu wàccee ñu bari jug toojal ko. Fekk jigéen gu ndaw a ko xilif, moo koy maaj loo, mën na koo fekkiloo guddi sax, mën na koo dóor. Fu mu mën a nekk bu tardé dana ko téléphone, fii laa newoon, taxal ma lay taxal ma jox la ko. Kon yooyu yëpp Yàlla noonu la dogalee, loo ca man. Su ko defee kon nag ñett ñi fi ne. Bu ko defee nag mu ne yéen borom ndomba tànk yi yéen a xilif woyu yi, yéen woyu yi yéen a xilif jigéen ñi, waaye yéen jigéen ñi yéen a xilif tamit borom ndomba tànk yi. Bari na sëriñ bu ñuy ran guddi ba ngoon jot mënoo koo jot, mënoo koo gis, ngir ak lijaabaam, ngir ak mbaaxam. Wallahi boo demee jabarama ko xilif, mën na koo fekk loo guddi mbaa mu dóor ko. Bari na ku ñuy maajal di ko wàccee di ko tóojal, bu ñëwee ñëpp jug ngir fonk ko. Ñi koy jugal ay góor a nga ca ak i jigéen. Waaye waat naa ci Yàlla boo demee genn laccax asi laccax goo xam ne moo ko mujj xilif, nekk góor ak seen si njabar di ko diri. Mi ngi fi waaye ñi mu ta takk ñaareel, di bu takkee ñaareel jabar ji ray ko, xelaatu ko. Kon nag li may wax yéen a ma ko gën a xam, bëgguma koo firi. Su ma ko firi woon àdduna bi tas, waaye nag dama koy junj rek ngeen firil ko seen bopp. Ndax balil insaanu ala nafsihi basira. Kon Yàlla dogal ko xamut kilifa, xamut koo gis xam na ko la xilif. Yàlla moo doxalee noonu àddunaam bi. Moo tax ku bañ ku baax xilif la, ku bon xilif la, te doo ca man dara.
Xaadimu Rasul Seex Ahmad Bamba wax na ko, fu xamul sëriñ di nit ku baax ku mu xilif la, saytaane xilif la, loo ca man. Li ana man adima shaykhan murshida fa saytaanuhu shaykuhu xaytu qasada. Loo ca man dara. Ku bañ xili sëriñ bu mag bu tedd buy jubal nit ñi di leen orienté yóbbu la ci Yàlla, nga ne du ma ko jox sama bopp, dañuy exploité nit ñi rek. Waaw, saytaane ñëw ne la far force nga jox ma sa bopp, def loola loo xam ne genn wàll ga sëriñ ba du la ko def loo, te doo sañ a lànk dara nga ca mënut. Sëriñ bu baax bi boo ko toppee mu ne la deel yeewu fajar di julli ji, doxal dem ci jàkk ja, doo fay dara, waaye dañ lay fay. Nga ne duma ko def, saytaane ñëw laxab la ne la ca baar ba nga jëm, da nga naan sàngara da nga koy jënd, da nga tux cigarette da nga koy jënd, da nga dem ca dansin ya di fecc ànd ak jaxasoo góor ña ak jigéen ña xasal xutt, te bala ngaa def da ngay dagg billet, mën nañ laa conc, mën nañ laa dóor, doo ko sañ a bañ. Kon ku bañ ku la jind teg la ci yoon wu baax, saytaane taxaw nekk sa kilifa di la orienté fu ko neex jubale la te doo ca mën tus. Li anna man adima shaykhan murshida fa saytaanuhu shaykuhu xaytu qasada, doo ca man dara. Kon nag ñi jàpp ne jabar ju rafet mooy texe, ñu ne juum ngeen. Bari na jabar ju rafet joo xam ne bu daagoo ci mbedd mi di xal jana ca ña koy xool, waaye waat naa ci Yàlla safara la ci jëkkëram jëy tëdd ak moom ci lal ba. Bu rombee sañse topp mbedd mi, góor ñu sàggan ñépp ña ngay yooxu ne is kay cey waay, waaye fekk na waat naa ci Yàlla jëkkër jaa ngay wax wëy yaay. Cey waayi mbedd mi jëkkër jaa ngi koy remplacer wëy yaayi lal ba. Maa la ko wax, ak néeg ba ak appartement ba. Ñenn ñi foog ne texe daal mooy xam ndomba tànk rek. Bëri na ko xam ndomba tànk goo xam ne musibaam la, keroog ba mu takkee ndomba tànk keroog la gëj a xam jàmm. Ñii jàpp ne daal ndeke daal texe daal mooy xam oto bu rafet rek, maa ko fi wàccee bëreegul ci dëkk bi, Ndakaaru ñeent ko fi am, nangam ak nangam. Ndeke doo daal dëgg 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 Yàlla ne kaay leen ma wax leen texe. Yii ngeen foog ne mooy texe du texe. Yéeneen ko foogoon ne jabar mooy texe wala doom, fekk na inna min aswaajikum wa awlaadikum aduwwun lakum faxduruhum, kooka du texe. Ñi jàpp ne xalal mooy texe, mu ne innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun, foofa kon fu mu nexee texe. Yàlla ne kaay leen ma wax leen texe. Texe dëgg mooy alladina amanu wa tatma innu qulubuhum bi zikrillahi, ala bi zikrillahi tatma innul qulub, Raadi aya 28. Mu ne dal rek mooy texe, te xol kenn mënu koo dalal lu dul mu dalee ci Yàlla. Dal ba lim xam ak lim ñàkk la xemale. Dal ba ay caaxaan du ca yëngatu, kenn du ko ca yëngal. Loo dégg muy yëngatu rek lu xam ak lu ko xam ak njariñ la. Ku mel nii mooy dundu ëllëg xayaatan tayyiba ji Alquran ne woon, man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayaatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'maluna. Naxli 97, boo demee da ko ci fekk. Moo tax yonent bi firi na ko, nee na koom-koom duhul bëri marchandise, waaye xoomal dëgg mooy doylu bakkan. Laysa al ghina an kasrati al arab walakin al ghina ghina nafsi. Hadis la bopp Buxaari yoog Muslim ñoo ko indi, mu bokk ci hadis yi Abi Hurayra ya. Buxaari yu yaa ngi koy fekk ca safha 6436, da nga koy fekk. Muslim yaa ngi koy fekk ca buntu sakaat ci ayat ci maanaam raqmu 1051, foofu nga koy fekk. Kon xalal ju bëri ju la wër coono rek moo ca gën a bëri, waaye doylu bakkan, ku doylu kooka rek mooy ku tedd. Moo tax yonent bi daana wax ne daal texeeg àdduna ci ñett rek la kolewu. Ñett a ngi nii ku ko Yàlla may ci àdduna, ku texe texe nga, ku texe wut texe nga. Ñu ne ko kan? Mu ne ki xëy am sécurité, Yàlla may la kenn topput la, amul ko lay fayee ku bor, xéegoog wàcc ci yoon, damaa xam tey audience ak nangam, tey tribunal, damaa tey dañ maa convoqué ko police. Nga xëy daal nekk koo xam ne amin nga ci sa mbooloo. Mu ne ñaareel ba nga xëy sa jëmm ji lépp nangu, Nga jug taxaw, tànk nangu, loxo nangu, bët nangu, nopp nangu, biir nangu. Mu ne ñetteel ba nga vérifier sa dépense bi, nga xam loo mën a xañee reeree ko. Mu ne doy na. Ñett yi ku ko xam texe nga. Yow lii boo ko xamee, ku moom àdduna ak lu ci biiram bu ci sa yoon nekk ci moom. Moo tax mu ne man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu quutu yawmihi fa ka annama xiisat lahu dunya bi xasafiriha. Loolu la yonent bi wax. Hadis la bopp mu Tirmisi yu moo ko solo, fekk ko ca buntab zuhdu ca raqmu 2346. Ibnu Maaja andi na ko ci buntab zuhdu ji firi dëddu, waaye ma nga ca 400 wala 4141, foofu nga koy fekk. Kon hadis la boo xam ne bu wér a wér a wér la. Kon ñett yi ku ko Yàlla may waroo ñeexati kenn, mais kuñ war a ñee nga. Yàlla may na la, kenn topput la ci bor. Waxuma ne xamoo ko de, waaye ña ngi ko xamal tamit mën nañoo muñ. Kenn topput la ci yoon ci xéeg ak wàcc, am nga jàmm. Sa Yàlla may la wér muy ñaar, Yàlla may la dépense ab tay, ku la tene xamut. Koo foogati dafa laa tene ngaa waxtaanut ak moom rek, waaye billahi boo waxtaanee moom fekk yaa ko tene. Mu jeex. Waaye nag jal fi lu dul jeex, sàcc ko, di ko sàccal say doom ak say sët ci ay milliards, war a dee ñi la koy mbugal ci sa biir bàmmeel. Kenn gënu la gàtt xel. Gàtt xel mënta paase naa sàcc luñ may dumaa, waaye naa sàccal samay doom ak samay sët loo xamante mën lañ koy dumaa ëllëg. Yaa gàtt xel. Ay milliards lu ko nit di defee, foo ko mën a jëlee, lu muy jëriñ? Sàccal say sët rek nga dee nekk ci sa biir bàmmeel, sa kër yi nga tabaxoon ñu nekk fay naan sàngara, di héberger ay jigéen yoo mënul dara. Bu ëllëgee nga nekk sa biir bàmmeel di layoo xaalis boobu, foo ko jëlee, foo ko dugal, lu ko jar? Bu la ko kenn jaral. Mën naa xam ña nga ko baaxee gannaaw sax duñ la ñaanal, duñ la tal, dañ lay fàtte. Moo tax bala nga xam gore dégg nit ñi nga dee. Saa yoo deexee jabar feeñal taxaw wane wane gore di mel ni du moom, doom taxaw wane gore di mel ni du moom. Yàkkamte nañoo séddoo li nga xam. Nga bàyyi fi ñaari question, bàyyi fi benn, war a fekk benn ba. Li nga bàyyi gannaaw ñu ne lu mu bàyyi, ña ngay fekke ne lu mu andi. Cey li nga indi bu ëpp li nga bàyyi gannaaw, perte nga. Malaaka yi seen yoon li ñuy wax lu mu andi. Ndax moo tax Yàlla ne man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha. Waxul man faala de, man jaa la wax. Man ngaa jëf te fekk Yàlla du ko nangu, waaye dafa ne man jaa. Su ko defee nag, su fekkee dañ ne moom de vraiment lim bàyyi, bàyyi na ñeenti kër Almadi, li mu bàyyi ci ay pàkk mën na 20, li mu fi bàyyi ci ay magasin, compte banque am 4 milliards am ca wala 20 milliards. Waaye ñu ne lu mu andi, ñu ne kër ak janax sax andiwu ko fi. Lim tabaxal àllaaxiraam, janax joo ca dugal mu génn ngir xasawaay ba ak place ba. Ñu ne ko nag sa kër ak janax gi mooy nekk sa dëkkuwaay. La nga baxi gannaaw tey yëpp, ñi nga baxi gannaaw a koy jël yàq ko sa gannaaw, ñi mbugal la ko. Bu ko kenn jaral kenn. Bu leen ñàkk fayda ba seen xalal yi moom leen. Saa yoo ñàkkee fayda ba sa xalal yi moom la, bie yi ñoo la mujj fooxal. Waaye boo xamee fayda ba moom sa alal ji, yaa mujj fooxal bie yi. Ñàkk fayda ba bie yi fooxal la nag moo gën a garaaw ñàkk fayda ba fooxal bie yi. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon nag àdduna ngoog ak li ci biiram ak ñàkk solo gi. Texe dëgg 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 mooy xam Yàlla. Ku xam Yàlla ñàkkoo dara, ndax xam nga ku xam lépp, ku xam lépp lu mu xam nga xam ca. Ku ñàkk Yàlla ñàkk nga lépp, ndax ñàkk nga ki xam lépp. Ku ñàkk ki xam lépp ñàkk nga lépp. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Aaya jàngoog ci nuñ war a toppee Yàlla, aaya jàngoog ci ñun war a toppee yonantu bi, dëppale suñ topp ga ci topp ak yonantu bi ci dundam, ci génn àddunaam. Waaye aaya jàngoog niñ war a toppee suñuy kilifa yi. Suñu kilifa yi buy ci wàllu aada nañ leen topp. Ku wuuteeg sa kilifa ak aada, sa coono àdduna jeexagut. Ku wuuteeg sa kilifa ak diine, sa coono àllaaxira jeexagut. Waaye boo bëggee noppalu, xam jàmm, xam teraanga ci àdduna, xam teraanga ëllëg ci àllaaxira, toppal sa kilifa ak aada, topp gu la dul yàqal, topp sa kilifa ak diine. Toppal sa kilifa ak diine, topp gu la dul yàqal.
Topp sa kilifa ak aada. Kilifa yi nag dañoo bari. Ki ci njëkk ci kilifa yi yi ñu war a topp mooy sa ndey ak sa baay. Ñoo ëpp xàq ci yow. Sa baay a ëpp kàddu ci yow, sa yaay a ëpp yërmande ci yow. Moo tax sa baay sa yaay buñ la wooyee ndoor, sa baay ngay wuyu ji ba pare door a dem wuyu ji sa yaay, ndax sa baay moo la xilif xilif sa yaay. Waaye boo amee loolu ni séddale te fekk yaa leen bokk yor, na sa yaay xëppale, ndax moo gën a néew doole, te ku gën a néew doole gën a xaaju woon ndimbal. 3000 nga xamee sa baay ak sa yaay sëyatuñ, jëlal 2000 jox ko sa yaay, jël 1000 ba jox ko sa baay. Hadis la yonentoo toog benn saabi yu ne ko nit ñi dañoo bëri, kan ci ñoom moo gën a yell ma rafetal jëmee ci ñoom? Yonent bi ne ko sa yaay. Mu ne ko après, mu ne ko sa yaay. Mu ne ko après ba muy ñetti yoon, mu ne ko sa baay. Boroom xam-xam yi ne kon bul ci ndimbal, boo ko xaajee ñetti xaaj, jëlal ñaaree jox ko yaay, jël benn ba jox ko baay. Waaye bul ci kilifteef, baay ji ngay jiital door a wuyu ji sa yaay. Kon sa première kilifa ci sa kaw suuf mooy sa yaay ak sa baay. Bu leen xemaleeg kenn, ndax ñoom kat xemlewuñ la ak kenn. Bu leen xemaleeg sa sëriñ, bu leen xemaleeg sa xarit, bu leen xemaleeg sa leader politique. Bu la sa baay wooyee, sa yaay woo la, sa leader politique woo la, ne leen ko fa ñukku ñële dem wuyu ji sa yaay sa baay. Waaye sa baay wala nga ne ko ah baal ma maire bi dama am réunion de, xam naa tey du ma mën a ñëw. Foo ko teg? La ngay réunion ci réeroo lay mujj, maa la ko wax. Sa réunion googu ci réeroo dong lay mujj. Boo koy jëlee tus wuyu jili sa yaay, bàyyi fa sa leader politique la, bu sa yaay paree ca la muy def nga door a dem ca moom. Waaye tamit ñaareelu kilifa ga mooy sa jëkkër. Yow jigéen gi may déglu dugg ci néegu sëy, sa jëkkër jooja sax keroog bañ la ko mayee, moom moo ëpp doole ci sa yaay ci yow, moo ëpp doole sa baay ci yow. Bu la sa baay wooyee, sa yaay woola, sa jëkkër woola, sa jëkkër ngay wuyu ji door a ba pare door a dem wuyu ji sa yaay ak sa baay. Waaye léegi sëy yi li ko yàq lépp, dañoo dugal goro ya ca biir sëy ya. Lu la sa jëkkër wax nga wax ak mère bi, lu la sa jëkkër wax nga wax ak paa bi. Ñoom ñooñe buñ amee intérêt ci yow di la parler, soo defut ci dëgg tamit yow la ñuy jàppale. Jàppal mu dëgër rek, wan ko sa bopp de, man ngaa xam ci moom lu ne de, profitool rek de. Loo sàccee sa jëkkër yóbbul ko sa ndey ak sa baay, di leen ci xont wala nga leen ci dundal. Ñooña tamit buñ gëmee wut yàlla, yow sa tappale yeeg sa ñàkk a nekk ci dëgg gi yëpp, boo ñëwee ñi mës mësal ko. La ngaa dee ñu ne suñ doom ji dafa jàng cadre la, moom lañ yaakaar. Man a yéex ngaa yaakaar sa doom ji di bam ñëwagul ko koo yaakaaroon du yàlla, te nga delloo sa bopp ci yàlla. Kon yéen goro yu jigéen ñi, bàyyi leen yàq seen doom, seen sëy doom yi, lu ci bëri yéen a ko yàq. Baay yu bëri seen jëkkër, seen jabar yi xilif leen, nit ñi fekk la leen tamit ca loola yàq seen doom ya. Waaye ba fii kilifa di xam, moo tax ji jamono xam goro moo gën a am jabar. Loo xam-xam jabar ju baax te xamoo goro bu baax, weesoo goo ñàkk sa jabar. Lu sa jabar bon bon, boo xamee goro bu baax ñàkk goo jabar. Moo tax ji jamono daal bala ngaa dugg ci jigéen, duggal ci ko am kilifa. Ki am kilifa nag mooy baay joo xam ne moo xilif yaay ja. Waaye boo duggee ci koo xam ne yaay jaay xilif baay ja, xam nga goo jabar de. Bët bu set mën ngaa ñàkk sa jabar ci. Kon nag jigéen boo ko xasee maye, ku maye ñàkk. Yaa moomoon doom ji, may nga ko góor mooy jëkkëram, kooka moo xëpp kilifa ci yow. Boo ko digalee mu digal ko, day bàyyi sa ndigal fële dem def ndigali jëkkëram. Yow yaayam boo ko digalee na bàyyi ndigali yaayam dem def ndigali jëkkëram. Yéen nag bu leen xëccooti kilifteefu jëkkër ak seen kilifa gi, ba ngeen mayee gut yéen a moom kilifa ga. Bu ngeen xasee maye ñàkk ngeen. Bu leen juutal attee yàlla yi, bu leen ko jaxase. Bu la sa yow jigéen gi, bu la sa yaay waxee ne ko taxawal ma dem tàggu sama jëkkër ba xam danañ ci may ndigalam déet. Bu la sa baay waxee tàggul sa jëkkër ndax dana ci may ndigalam déet. Waaye sa jëkkër wax la nga taxawal ma wax ak paa bi wala taxawal ma wax ak mère bi. Bu fekkee mère bee xilif paa ba génnee la ci, nga xam problème, ñi sotlale sëy ba yàqu. Yooyu yëpp dara baaxul. Kon nañ ciy bàyyi xel. Kon kilifa yi waajur ca jiitu, ñaareelu kilifa ga mooy jëkkër. Su ko defee kilifa yay dem, Père de famille moo ca tegu. Famille bu nekk am nañ koo xam ne mooy kilifa ak famille ba. Njaayeen yi am nañ ko, njóobeen yi am nañ ko, siise siise yi am nañ ko. Ñu xam ne gannaaw ñun ñii ñëpp bu ñu bokkee baay, am nañ kuñ délégué ne mooy baayu famille bi yëpp. Kenn warul dugg ci dara lu dul da ngaa dem diisu ko. Gannaaw loola nag, chef de quartier bi ci yéen waa quartier bi, borom dëkk bi ca dëkk ba, waaye ak ilimaan ji ci yéen foofa yëpp, yooyu ci kilifa ya. Cheikh bi tabaarakallaahu ci ay taalibeem, waaye tamit muqaddam bi ci ñi nga xam ne tabaarakallaahu ñooy ay taalibeem, te fekk mu nekk mu mat kilifa, mu mat ko ci xam-xam, ci jikko, ci mbaax. Waaye ñi ne ñëpp di muqaddam beeg cheikh beeg, ku ca matut ne ko fa ñukk. Ku topp ku matut mu manquil la, ku topp ku jàdd yoon mu jàdd yoon yóbbu la ca. Su ko lëgee mu yóbbu la safar sa doo ci man dara. Wa tabi sabila man anaaba ilay la Yàlla wax. Su ko defee nag kilifa ga noonu lay yéegee ba ca kaw. Jamono ji nag doon kilifa moo gën a yomb nangu kilifteef, ndax jaa ñaareel xale yu bari ku ci Yàlla jay ba nga am sagaru carte grise rek, wala tabaarakallaahu nga xam sa sagaru kër, Yàlla bu mu nekk titre foncier, nga ne comme man damaa xilif kër, xilif ab oto, man kenn dootuma xilifati. Ñenn ña dañoo ñàkk kilifa, ku ci xilif 1000 sax wala 2000, xëy fëgg poosa na billaay tey ma taxal dëkk bi, mooy xaw ma kilifa rek. Te yow 2000 rek nga xam, 2000 nga taxal dëkk bi, ba yow boo xamee million doo taxal réew mi. Du jeex. Ñàkk kilifa dafa xew ci ji jamono, dafa yaatu, waxoon naa leen ko. Nen de ñaar rek la: nen bi xam kilifa nangu ñi bóof ko, ak nen bi ñàkk kilifa ne man kenn duma bóof. Ñi ñàkk kilifa ki ci jamono, koo wax mu ne la man na nen, maanaam ganaar ak kenn nenu ma. Ganaar ak kenn nenu la, ganaar ak kenn du la bóof. Waaye nen bu bañee ko ko bóof ci omelette dong lay mujj. Omelette nag foo ko fekk dawlin nga di la karwaase ak maanaam ndox ma. Su ko defee ngay yuuxu rek di jooy rek bay bëgg a dee, jooy yoo xam ne doo ca mën a génn, kenn du la ca mën a génne. Xalifa bu tedd ma Mawlaay Haaji Ibrahima bu maam xalifa dafa daan wax ne li lay xamal xam kilifa xam solo, rëbb bi jël fetalem xaar ba ngoon jot, ma ngay dem ci àll ba di uti ay bodom, di uti cokeer bàyyi fi ganaar yi, di uti bodom bàyyi fi xar yeeg bëy yi. Lu tax xar yeeg bëy yeeg ganaar yi dañoo xam kilifa, moo tax ñemewul leen a fetal, bu leen fetalee dem ca kaso ba. Waaye nag kanaar maanaam cokeer yeeg pitax yeeg tabaarakallaahu bodom yeeg la ca aju ak lëg yi, ñàkk kilifa tax ñoom boo leen fetalee dara du la ca fekk. Kon nag sëñ Mbay Jaxate dafa daan wax ne am kilifaay li am solo, ku ko am am nga solo, ku ko amul amoo solo, ku wéeruwul neex a bamax. Kon nag mbokk jullit yi, xam ñoo xilif du teree ñi xilif la. Xam nga kilifa, yaa xilif sa jabar ji, yaa xilif say doom, terewut sa baay ba tey mi ngi lay xilif, sa yaay ba tey mi ngi lay xilif. Waaye ñu ci bëri buñ xasee xam kuñ xilif wala ñu xañ luñ xilif, dañoo jàpp ne kenn warutoo leen a xilifati. Bu seen baay seen yaay ñàkkee fayda sax ñu mujj xilifaale leen. Yàlla buñ leen yaakaaree asi tuut, su boobaa nag tabaarakallaahu ñi daw ci seen gannaaw ngir ak poŋetam àdduna moomu nga xam ne yow yaa tax ñi xam ko. Ndax ku la tax a xam dëgg-dëgg loo xam war ko koo santee, te mooy sa ndey ak sa baay. Bu ñu xamutoon doo xam bay mën a xam dara. Moo waral kon loo xam ki la tax a xam war na caa xam dara, di ko mooy maanaam nga perte. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Kon nag ayaat yaa ngoog ci yaa ayyuhal lazina aamanu atii'u llaaha wa atii'u rasuula. Wax naa la ko ci xaaju kilifteef ya ak lépp loo xam ne nii la ca aju la. Di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, defal ñu dégg ak topp te xiir ñu ci boppam, def ñu dëgg-dëgg jullit, may ñu mujj rafet. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube